Teewal fii, ñu ngi leen teewal fii ci Tëngéej, ci armeelu Thiawlène, ci xabru Tafsir Ibrahima Mbengue. Ñu ngi leen koy fàttalee jamono ju nekk rek, ginnaaw ba ñu góorgóorloo ci matal suñuy farata, bu ñu góorgóorloo ci jëfe sunna yi sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ak nañu sàkku yiw ci ay nawaafil. Waaye ginnaaw loolu it dañu fàttali sang bu tedd bi di ko ziyaara moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ma faral di wax ne waaye lu mu sàggan sàggan Dakar, chaque semaine mu ziyaare ji Seydina, ko mënee ziyaare ji Seydina Isaa. Foofu it xabru Tafsir Mbacké soriwu fa, Momar Bintu soriwu fa, mu ziyaare ji leen. Bu loolu weesoo it, taalibeem Laayeen bu ko mën, fépp foo dégg ni saabu Seydina Limaamu fexeel ba ci at mi nga jóg sol sa dàll dem ziyaare ji leen. Dégg ngeen nitu Yàlla yëpp, borom yëpp ñu wax ci ziyaar bi bu baax bi. Ku leen ziyaar, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar. Loolu bokk na ci ngëneel ya. Beneen ngëneel ba mooy ku leen ziyaar di nga am nangami at yi jaamu Yàlla. Kon fa tabarakallah, loolu rek la bëggoon fàttalante ak yéen. Fii nag mooy xabru Tafsir Ibrahima Mbengue. Tafsir Ibrahima Mbengue, ku nekk xam nga ne nitu Yàlla la woon bu mag, bari may, bari ngëneel. Ba muy am 15 at ci la seede woon ba ñeenti malaaka yi gën a mag, malaaka yi muxarrabiin yi, Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asraayil, te Seydina Limaamu xar dënnam, am lu ñu ci dindi, am lu mu ca def. Moom moo ko seede woon, moom Tafsir Ibrahima Mbengue. Bokk na it ci ñi daan jottale woote Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di wër àdduna bi yëpp, réew mi yëpp, di wax risaalab Seydina Limaamu Laay Mahdi, ngëneeli Seydina Limaamu Laay Mahdi. Waaw, daan dem ba tànk daan na wax naan lii ma wax ne Limaamu Laay mooy Muhammadu Rasulullaahi démb, di Limaamul Mahdi tey, képp ku ko weddi. Te mag bu bari am na luñ ciy seede ci loolu, ci benn gàmm bu mu doon def Njaareem. Waaw, ka ka weddi woon fanaanu. Ah, kon nag ñoom dañoo juboo woon ak seen borom, dañoo juboo woon ak seen borom. Moom moo daan wax naan ndax gis ngeen koo xam ne boo génnee àdduna, maanaam néew boo xam ne dafay tiim ñëpp. Loolu Yàlla wanoon na ko. Ba mu génnee àdduna, bañ koy rob, dañ ko tëgg yëkkati ci kaw, ñëpp di ko seetaan, ndax mbooloo ko. It moom it Yàlla mayoon na ko ba ñëw na ay càngaayam, waajal boppam, dénk njabootam, doo ko génn àdduna. Kon kooku ku jubóog sa borom moo ko mën. Kon nag mag ñi ku ñu gëmoon ku ne, kooku lépp loo wax dëgg la. Kon fa tabaarakallaahu, ñu ngi ñaanal Seydina Limaamu Laay Mahdi, borom woote bi, Yàlla yokki leeram, yokki xéewalam ak mayam ak i martabaam. Ñu ngi it ñaanal njabootam bu tedd gi yëpp, te Seydina Isaa Ruuhu Laay nekk ci bopp. Waaye ñu ngi ñaanal saaba Seydina Limaamu yëpp, Yàlla yokk seeni ngëneel, Yàlla yokk seeni xéewal, Yàlla yokk seeni may ak seeni martaba. Ñu ngi ñaanal Seydina Limaamu Laay nekk ci kaw suuf it, di leen jiite di Seydina Muhammadul Amin Laahi Ibnu Seydina Aboubacar Laahi, mi nga xam ne ñëpp seedeel nañ ko woyof, ñëpp seedeel nañ ko mbaax, ñëpp it seedeel nañ ko gëm maamam ak bëgg maamam ak bëgg Seydina Isaa Ruuhu Laahi mi nga xam ne xaritam la, ak bëgg njabootu Baay Laay gi yëpp, ak it am yërmande ci daal yëpp. Ñu koy ñaanal, di ñaanal ay rakkam Seydi Mouhamadul Libaas, Seydi Mouhamadul Libaas, Seydi Maam Libaas Laay Ibnu Seydina Aboubacar Laay, ak Seydi Mouhamadou Muxtaar Laay Ibnu Seydina Aboubacar Laay. Fa tabarakallah, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, di ñaanal Seydina Ibnu Seydina Mandione, ñu koy Ibnu Seydina Maam Alassane, waaw, ñu ko gën ko siiwee ci Seydi Thiaw, di ñaanal it fa tabarakallah Seydina Laay Ibnu Seydina Abdoulaye Thiaw Laay, ñaanal ñëpp, di ñaanal nag daara Muxlisin bi yëpp fa tabarakallah. Ñoom lañ fi teewoon tey, ànd ak macha Allah ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu jiite daara ji. Ñu ngi ndokkeel it njabootu Tafsir Ibrahima Mbengue yëpp, tabarakallah, ñoom di leen ñaanal seen barke.
Maam Yàlla na wàcc ci ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.